Maurice, est-ce que président discours am da nga trouvé que ni dafa dur, voire irresponsable, comme vient de le dire, en tout cas tiital loo xamante ne mën na tiital nit ñi, comme vient de le dire professeur Moussa Diaw? Et puis autre question, c'est est-ce que mën nañu opposer un patriote et un républicain? Est-ce qu'il y a une différence? Mën nga ñu ko expliquer?
Waaw, jërëjëf Chérif. May nuyu di rafetlu àndandoo bi ñu ànd ak sama xarit, sama naataango Moussa Diaw. D'abord, je pense que diggante patriote ak républicain, patrie mooy la terre des pères, maanaam li nga xamante ne suñu ay papa ñooñu ko bàyyil, ñu nit ñu fas yéene bàyyil ko suñu ay doom ak suñu ay sët. Donc patriotisme dafa nekk loo xam ne benn attachement la à la terre mère, maanaam réew mi nga xamante ne mooy suñu réew, bëgg giñ ko war a bëgg, dogoo biñ ci war a dogu ngir jëmale réew mi kanam, bu laajee sax joxe sa bakkan nga def ko ngir sa réew. Booy xool Pastef, le don de soi pour la patrie la, maanaam joxe sa bopp, jébbal sa bopp sa askan, jébbal sa bopp sa réew ngir réew moomu mën a jëm kanam. Bu ñu nee nag léegi républicain, républicain mooy maanaam boo koy xool ci niñ koy jàppee ci njëlbeen, mooy loo xam ne dafa waroo ak nguur, maanaam benn nit di dogal ànd ak ay nitam, ay ñoñam, ay dagam ak ñëpp ñi nga xamante ay gàngooram ak ñëpp ñi nga xamante ne ñoom lay téye nguur gi, ñoom lay téye nguur gi. Donc loolu dafa nekk benn jàngat buñ ci mën a am. Mais booy xool buñ ko xóotalee, bu ñu xóotalee jàngat bi, république mooy maanaam mi ngi baat bi mi ngi jóge ci latin res publica, maanaam la chose de tous, maanaam yëfi ñëpp. Yëfi ñëpp nag mooy li ñëpp bokk. Kon li ñëpp bokk, ñenn nit waruñu ko aakimoo wala ñenn nit waruñu ci ëppale ñeneen wala waruñu ci boddi ñeneen. Loolu mooy république. Donc république dafay tënku ci li article 1 constitution wax: la république sénégalaise est laïque, démocratique et sociale. République boobu mooy maanaam dañu fexe boo li koy lal laytaay bi mooy nekk ñu sàmmonte ak àq ak yelleefu doomu aadama yi, sàmmonte ak li nga xamante ne aussi mooy liberté religieuse, mooy laïcité. Képp koo xamante ne yaa ngi ci réew mi, nangul nañ la nga mën a am sa ngëm-ngëm, nga mën ko doxal ni nga ko bëggee te doo ci am benn bundu xatal, doo ci am benn gàllankoor. État bi dafay fexe ba ñëpp mën a dund seen diine niñ ko bëggee, ni mu gën a rafete, ba noppi di sàmmonte di wormaal yeneen diine yi ak yeneen tarixa yi ak yeneen ngëm-ngëm yi. Loolu aussi muy benn jàngat boo xam ne ci république la nekk te ndeyu sàttu réew mi moo ko wax. Beneen bi mooy la république sociale, république laïque, démocratique et sociale. Démocratique maanaam cëggal guy gi, kilifteef bu mag gi, askan wi moo ko yore, askan wee ko yore, maanaam ci ay élection, ci ay wote, ci ay woññi ay xob la ñu jote nguur gi, ci la ñu delloowaate nguur gi askan wi, askan wi tànn ki nga xamante ne moom la jàpp ne mën na doxal réew mi, moom la wóolu, kookee nara doxal. Donc la république est démocratique, maanaam li nga xamante ne mooy cëslaayu république mooy démocratie, mooy askan wi mi nga xamante ne moo am ceggal guy gi bi nga xam ne moo am kilifteef gu kawe gi ci biir réew mi. Beneen aspect bi mooy la république sociale, maanaam day li koy lal mooy solidarité. Solidarité mooy ñu fexe ba ñi nga xamante ne ñoo gën a néew doole, république bi mën leen tàllal loxo, mën leen yëkkati ba nga xamante ni lépp loo xam ne jafe-jafe la, mu yombal leen ko ci seen dund, ci seen pàcc, ci seen njàng ak lépp loo xam ne dina tax nit ki am réew mi naat, nit ñi daal lépp loo xam ne seen besoin la, seen ay préoccupation la, seen yitte la, réew mi daal di ci taxaw ba nga xam ne dana leen ko yombal. Donc république loolu la. République aussi dafay tegu ci ay institution. Institution mooy loo xam ne kenn du ko làmb daj ko, wante mooy doxal réew mi. Booy xool société bi yëpp, Ay institution la, moo xam institution yoo xam ne dañu jàngale, mooy école yi ak université yi, institution yoo xam ne dafay faj, mooy hôpitaux yi et cetera, institution yoo xam ne ay institution kaaraange la, muy police, gendarmerie, justice et cetera, moo xam institution koom-koom la, muy entreprise yi, moo xam institution de redressement la, muy prison yi et cetera. Donc dangay gis ne société bi yëpp, c'est un ensemble d'institutions buy segmenter l'univers social. Institution bu ci nekk nag da nga am sa compétence, maanaam wàll bu ñu la jox nga ci doxal. Ñu ne nag ci wàllu yooyu yëpp, ci institution yi bu ci ne war na dox ci doxin boo xam ne dafay nekk doxinu yemale bépp doomu réew mi, dafay nekk doxalin boo xamante ne itamit, comme ni ma ko waxee sànq, dafay sàmmonte ak àq ak yelleefu doomu aadama yi. Donc loolu mooy république. Wante boo gisee niñ ko waxee république, boo gisee ñu insister ci baat boobu, ci sama gis-gis dafa nekk ñu moytu une partitocratie. La partitocratie maanaam règne d'un parti. Te loolu du loo xam ne dafay mën a ànd ak république. C'est vrai, am na noo xam ne bu ñu ko defee dañu mën nañu tomber facilement dans le populisme, maanaam dañu wax nit ñi li ñu bëgg a dégg, wala wax nit ñi loo xamante ne mënu la am, wala loo xamante ne dëppoowul ak yoon. Bu fekkente ne da nga nekk ci opposition, loolu dafay yomb pour nga wax ko, mais bu fekkee da nga jot ci nguur gi, am na loo xamante ne réalité politique bi moo lay dab. Parce que bu fekkente ne dañu wax ne dañu war a jàpp ay nit, nekkul ne rek da ngay xëy suba teel jàpp ay nit comme ça, comme ku yore sa nguno ganaar yóbbu. Nit ñi dañu am sa ay àq, dañu am ay yelleef, yoon dafa am nu mu tëddee. Nekkul ne yow li nga
Professeur, c'est pour ça kon que président de la République ci wax ci biir discours am ni que en réalité boo nekkee opposant, tu n'es responsable de rien.
Waaw, loolu mooy, c'est-à-dire responsabilité yi bokkul. Et puis mën nga wax loo xam ne aussi mën nga ko bañ a xam, wala mën na sa xam-xam mën na am fu mu yem, rawatina bu fekkente ne mosuloo yor état, xamuloo réalité yi nga xam ne yépp moo nekk ci état. Mais boo ñëwee nag ba toog, di nga xam ne lii moo mën a am, lii mënula am, lii waxu politique la, lii réalité la. Moo tax ma ni réalité politique kenn du wax ne amul, parce que Sénégal tàmbalewul 2024. Sénégal dafa am histoire, Sénégal dafa am culture. Moo tax.
Est-ce que vous l'avez trouvé un peu dur ci discours am, mon président?
Dur, non, man gisuma ci loo xam ne dafa dur di gisuma ci. Wax na daal li nga xamante ne mooy république yemale ñëpp, fexe boo ñëpp gis ci seen bopp ci fànn bu mu nekk, ci fànn muy ci faj, muy ci éducation, muy ci justice. Wax na itamit nan la gisee panafricanisme, maanaam panafricanisme boo xam ne ci ay réalité lay sax, maanaam ci koom-koom, ci lëkkale réew yi, réew Afrique yi, ci marché yi, ci li nga xam ne dafay jëmale réew mi kanam, mais nekkul rek loo xam ne da ngay fëgg sa dënn ne nii laa mel, lii laa mën, lii laa am, mais da nga koy jëfe mu doon loo xam ne aussi njëriñu askan wi la. Wax na itamit ci wàllu ci ni jëflante ak yeneen réew yi, ne ñëpp suñu ay xarit lañu, wante duñu surga kenn.
Voilà. En somme, professeur, donc mën nañu wax ni le discours était un discours républicain.
Ci sama gis-gis, parce que discours bi aussi nekkul ne da ngay jël benn phrase rek wala benn bout de phrase nga dagg ko, fàtte li nekk ci discours bi yëpp, taf loolu ne lii la. Waaw, loolu aussi bu fekkee da ngay am jàngat, da ngay am recul, c'est-à-dire nga xool li ñu wax yëpp, lu ci ne nga jox ko ci wàllam. Am na nag foo xam ne wax na ne institution yi dañ ko war a protéger. Waaw, institution yi dañ ko war a protéger. Lu tax ñu war ko protéger? Parce que institution mooy li nga xam ne moo ñu téyandoo ñun ñëpp, ñu bokk benn réew mi. Ñu ne loolu nag dañ koy protéger. Loolu je pense que aussi lu ñu mën a dégg la. Yaakaaruma ne kii la menace la wala provocation la. Dafay wax rek li nga xam ne mooy responsabilité président de la République, parce que boo xasee waat Article 37 ci ndeyu sàrt réew mi, da nga am responsabilité boo xam ne lépp loo xam ne dafa jëm ci unité nationale, maanaam ni réew mi nekkee benn, da nga ko war a saytu, da nga ko war a aar, da nga ko war a yiir. Lépp li nga xamante ne itamit dafa nekk kaaraange réew mi, yow yaa ko yore. Lépp li nga xamante ne mooy dalu réew mi, mooy koom-koomu réew mi, yaa ko war a yore. Léegi bu fekkente ne aussi gis nañ ne am na benn yoon boo xam ne jël nañ ko, mënuñu am un accord avec le FMI, wax nañ fi dette cachée, wax nañ fi ay mbir yoo xam ne ndërmeel na économie réew mi. Bu ñu continuer noonu, réew mi ci guta lay dugg. Donc est-ce que dañu war a bàyyi réew mi mu ñuy dawal loolu ci ay discours ak di songu xëy na réew yu mag yi ba nga xamante ne réew mi dafay ndërmeelu? Loolu aussi moom daf ci am responsabilité. Donc lu xel mën a jàpp la, parce que ni àdduna di doxe dafa am ay réalité. Donc mënuloo ñëw ne li fi am amul parce que man maa ko dogal. Loolu je crois que nax sa bopp la. Da ngay xool li am ni mu tëdde, après nga xool ci li nga xamante ne yow mooy sa mën-mën, nan nga war a doxale ngir mën a jagal sa réew.
Professeur Maurice Jack John, dinañ dellu si waat si yow léegi léegi, mais en attendant, professeur Moussa Diaw, benn laaj boo xamante ni ça peut sembler même trop simpliste, mais contexte Sénégal politique bi ñuy dund moo ko samp. Est-ce que président de la République am na droit def politique?
Ben oui, le président de la République, citoyen la, il est libre. La politique moo ko indi, donc ci biir politique la.